Ndax Maodo nee na am na góor yu nga xam ni bu ñu amatul dépense, nee na dootuñu teewlu ci julli, te loolu am na. Mu ni moo tax ñooñu liggéey war na leen, te bu ñu liggéeyee ba amit, sàmm ko war na leen. Waaw. Farata la. Waaw, ndax daf daan wax ni diine kenn du ko dunde, politique kenn du ko dunde. Ñoom ñaar dañ lay orienté ci dund rekk, waaye doo leen dunde. Daf ko daan wax. Waaye rekk 2 fan laa ca teg wuti boutique. Yàlla xam na ko. Boutique buñ ma làmbal rekk won ma ko, ma gis ni boutique yi yaa xayti la. Ba mujj ma àbb góor gi bitigam bu mag boobu ngeen xam ci kër Mahmoud, jox ko Yaxya Jàllo, ni ko nan def commerce, parce que sama najaay li mu wax dëgg la. Ñu commencé commerce bi, wallaay. Ma ni ko mbaa dina baax? Mu ni ma dina siiw de. Ma ni ko mbaa dina baax? Mu ni ma dina siiw de. Waaye boobu ba tey bàyyiwuma. Waaw, te loolu rek mooy li am solo. Maodo daf daan def commerce, waaye nee na man dafa bokk ci sama mbir, saafaru bu namee jur jàngoro dama koy teg de côté. Nee na ndax bi may def commerce te kenn bokk ci yépp marché na, waaye bi ci ñëpp dugalee seen loxo yi la yàqu. Waaw, doo ko wax de. Waaw, tabarkalla, tabarkalla.